ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا شبيه له، ولا نذير له، ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. ليس كالمختار في البشر، فهو ملح السمع والبصر، واحد التاريخ والسير، نوره كالشمس والقمر، هو الحبيب الذي يرجى شفاعته لكل هول من الأهوال محتحم. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانه في علم ولا كرم. أنقذ الدنيا من الظلم، وصلاة الله تغشاه، وسلام الله يرعاه، خصه بالفضل مولاه، هو خير الرسل والأمم، فصلوا عليه وسلموا تسليما. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي الذي زكى الله لسانه فقال: وما ينطق عن الهوى، وزكى فؤاده فقال: ما كذب الفؤاد ما رأى، وزكى جليسه فقال: علمه شديد القوى، وزكى خلقه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. أصلي وأسلم على البشير النذير وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla moom kenn rek ci kennam gi, ndax Yàlla mooy waaxidu, Yàlla rek moo yeyoo nekk kenn. Ku nekk kenn ku dul Yàlla rek am problème, ku wéet ku dul Yàlla rek am problème. Yàlla nee na waaxidu benn yére la boo xam ne Yàlla rek moo ko mën a sol, ku ko sol ku dul Yàlla rek am problème. Ñuy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, bu ñu war a gëm, bu ñu war a ragal, bu ñu gëm ne mooy def mooy dindi ku dul Yàlla. Ñuy julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, al amin, ki ñu tuddee al amin. Al amin boo ko déggee mooy ki ñu óolu ki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki óolu ki. Moo tax Yàlla def ko ne ko yaay président, yaay président mboolem àdduna bi. Moo tax mu ne la bokk na ci li ñuy tànnee nit, mu ne kuñ óolu, kuñ óolu, amin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Màkka, ku amaan xaalis booy dénkaane, même ñi nga xam ne sax gëmuñ ko, ñi ko contre, suñu amaan xaalis boo ko dénkaane, ndax banque amut, amul ay chèque, non, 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 da ngay seet ci koo am confiance nga dénk ko ko. Même ñi ko weddi woon ci diine, suñu amaan luñ bëgg a dénkaane ci alal, kuñ koy jox? Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax amin. Moo tax bi mu ootee, gars yi bëgg a créer ay wax, mu leen non, yéen a ma tuddee woon amin te yónnee guñ ma, kon lii soxor la, parce que yéen a ma tuddee woon amin, yéen a ma daan dénk seen xaalis. Su ngeen amaan lu ngeen war a wax te bëggu leen wax, bëggu leen nit ñi dégg ko, man ngeen koy wax. Kon nag ma déggee ci ne li ma nekk dëgg la, waaye soxor la. Kon amin, islam di la jàngal ne ki ngay fal yow, ki ngay fal yow, parce que islam mooy wax ak yow, du mool kenn ku ne ki ñuy fal moom bokk na ci, parce que bu kii joxee, kii joxe mu bëri. Léegi islam ne la ki ngay fal yow dafa bokk ci mandarga yi ñu koy tànnee, mooy al amin, koo xam ne alali jàmbur dana ko fa bàyyi, waxi jàmbur dana ko fa bàyyi. Waaye nag islam ba léegi di wax ak yow, mu ne kuñ épinglé ba pare ne la def nga defoo, jël nga jëloo, islam ne la yow mi yeewu am xel booy tànn bàyyil kooku yow, mu ne sa carte bu ko jox kooku yow.
Ki ñuy wax naan sàcc na wala sàccu, tëj nañ ko wala tëjuñ ko, ñu ne kooku bu ko jox sa carte yow. Kon ñi ngi julli di sëlmal ci sang boobu nga xam ne mooy Al Amin, nga xam ne bi muy génn Màkka, waa Màkka génnee ko muy dem Medina, seen alal yépp, seen alal yépp mi ngi ko amee. Seetal ku óor, booy xool ku óor ba agsi ci yonent bi da ngay taxaw. Mu ne Sidna Ali kaay, mu ñëw, mu ne ko xam nga ne alali Màkka yëpp maa ko yor, waaye gis nga ni ma def, dama am droit dëkk ci dëkk bi, ñu xañ ma sama droit, ma war a dem. Su ma neexoon ma trahir leen yóbbaale alal ji, mais du ma ko def. Non, ndenkaane yaa ngi nii, lii diwoo ko moom, lii diwoo ko moom, lii diwoo ko moom. Soo xëyee kenn ku ne ci ñoom rappelal nga joxal ma ko li moom. Islam di la jàngal njiit, njiit moo tax Yàlla ne ko yaay président àdduna bi yëpp. Ku la weddi rek, ku la sànnilul carte rek, mere naa. Waaye loolu doo ci jàngee dara yow. Ma ne leçon bi jàngee woo ci dara. Moo tax islam mooy wax ak yow de. Déglu li la islam di wax, nee na la ki ngay tànn yow, ki ngay choisir, ki ngay nekkat, dafa war ne ku set wecc, ku amiin, ku óolu. Léegi nag islam wax na la wa laqad wassalnaa lahumul qawla la'allahum yatazakkaruun, nee na fexe naa ba nga dégg wax ji. Léegi nag yow da nga def wala doo def, da nga fàttaliku doo fàttaliku. Yàlla mu ne la non, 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 man dama lay fàttali rek, mais du ma la forcer nag, parce que laa ikraaha fi diini, mais danaa la wax ne la nii la ak nii ak nii. Su fekkee ma bàyyi la nag, may naa la xel nga choisir yow. Sa alal la ngi noonu, seetal ku la neex nga dénk ko. Sa réew a ngi noonu, seetal ku la neex nga dénk ko. Waaye Yàlla nee na la booy choisir, choisir koo xam ne taqut, amiin la. Jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna al abda la yatakallam bi kalimatin min ridwani min Allah la yulqi laha balan yarfau allahu biha darajat, wa inna al abda la yatakallam bi kalimatin min suxti llahi la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam. Abi Hurayrata solo na. Abi Hurayrata bu ñu ko waxee, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ëpp luñ joxe ci ay information ci wax Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mi ngi mel ni seen yi ngeen gis nii rek, TFM wax na, Sen TV wax na, ñu ngi koy joxe information yi. Information bi Abu Hurayrata moo ko joxe. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne lu wax dëgg la, nee na Yonent bi nee na nit dana wax, dana wax te bàyyiwul xel ci li muy wax, fekk lu baax la, gërëm loo na Yàlla, Yàlla yëkkati ci ay darajaam fal ko. Nee na nit dana def parole, dana toog ci plateau di wax, fekk li mu wax neex na Yàlla, Yàlla mu ne ma nommé ko ci. Fekk li mu wax neex na Yàlla, Yàlla nee na discours bi mu wax kontaan naa ci, Yàlla mu ne ma yëkkati ci ay darajaam. Mu waroon a ñàkk ma may ko, mu waroon a dem ma téye ko fi, ñu waroon koo tëj ma bañ, ñu waroon koo tuutil ma bañ. Yàlla ne su ma bañee rek bañ naa, su ma nangoo nangu naa. Innama amruhu idaa arada shay'an fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Yàlla nee na bàyyi leen xel ci li ngeen di wax, ndax léegoo-léeg ngeen wax wax mu neex ma, ma defar ci seen mbir. Waaye nag attention aussi, hadis bi nee na léegoo-léeg nit def discours ba pare ma mer man Yàlla, parce que discours bi yëpp ci xel mu réer la ko teg. Waxul qaala Allahu, waxul qaala rasulu. Wa amaan na sax léegoo-léeg mu changé aaya boo xam ne du barabam ngir lu ko neex wala lu neex keneen wala lam cay am. Yàlla nag bu ko jógee ma mere ko, duma ko. Bu ko jógee ma mere ko, duma ko fii, duma ko fële, parce que li mu wax man Yàlla, daf maa merloo. Xoolal hadis bi, na nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana wax, wax ji neex Yàlla, Yàlla yëkkati ci ay darajaam. Wa ridwaanu minallahi akbar, wa ridwaanu minallahi akbar, maanaam wax juy defar, wax ju baax, wax joo xam ne dafay indi jàmm. Seen président bi def na ko. Bëggu leen, léegi bàyyi na. Yàlla mu ne kon may na nit ñi jàmm, nañ ko jàmm. Mais aussi keneen dana ñëw insister wax beneen wax boo xam ne dana dugal nit ñi. Yàlla mu ne ah, kii mooy jax-jaxal, maanaam loo xam ne que boo ko defoon problème am nga bàyyi ko. Yàlla mu ne kon discours boobu baax na. Maanaam kaddu, waxoon naa ak yow lii, waxoon naa ak yow lii, maa ngi respecté sama kaddu, maa ngi ragal wax loo xam ne Yàlla dana ci mer, mu ne respecté naa sama kaddu.
Yàlla mu ne gannaaw respecté na kàddoom nag, gannaaw def na dara, maanaam dindi na conséquences yi, noppal na nit ñi, dindi na stress. Yàlla mu ne ba léegi jëf la joo xam ne man danaa ko ko fay. Waaye aussi mu ne am na koo xam ne dana insister ci ay wax yoo xam ne dana dugal nit ñi ci problème, dana xeexloo nit ñi, dana def loo nit ñi lu ñaaw. Mooy Yàlla ba léegi conséquence boobu danaa ko ko fay. Alquran ne la ci àdduna waxal lu la neex. Imam baa ngi nii, microphone bi, waxal lu la neex, waxal lu la neex ci jumaa ji. Demal ñu invité la plateau, waxal lu la neex. Yàlla ne la waxal lu la neex parce que am nga kàddu. Mais Yàlla mu ne am na bés boo xam ne doo wax. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Allahu akbar. Yàlla nee na am na bés boo xam ne tey waxal lu la neex, mais am na bés boo xam ne doo wax de, illa rikzan, taxaw ba sa tànk kottu rek. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Yàlla mu ne est-ce que du ngeen bàyyi xel bés boobu? Mu ne bàyyi leen xel ci parole yi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bëri na ko dugg wax moo ko dugal. Mu ne bëri na ko dugg ci lu baax wala ko dugg aljanna waxam moo ko dugg, moo ko dugal. Waaye bëri na ko dugg ci lu bon wala ci safara fekk làmmiñam moo ko dugal. Alquran wax ji gën a rafet na la: wa qulu linnaasi xusnan, wa qulu linnaasi xusnan. Wax leen nit ñi wax bi gën a rafet. Seggal li ngay wax, tànn li ngay wax, digle lu baax, tere lu bon. Waaye wax boo xam ne lépp pour sama intérêt la, wax boo xam ne dafay féewale, wax boo xam ne amul cëslaay ci Alquran wa sunna. Yàlla nee na maa bind jaam yi, maa am doole. Ku gëmut, ku gëmut nga def li ko neex, man danaa def li ma neex. Yàlla nee na ku gëmut li may wax, li ngay gis jàngatoo ci dara, li ngay gis àdduna bi ni ma ko amee, taw bi maa koy wàccee, jant bi maa koy génnee, sama doole li ma wane yëpp ci ay preuve. Yàlla ne sama miracle yëpp doyu la. Ma ne la waxee lii nga ne sama fu. Yàlla ne dama kuy xeex ak Yàlla, Yàlla ne na kenn mënu la àtte. Alquran digal ñu ci islam tagg. Yàlla am na ñu tagg. Yàlla bu demee bay tagg nit, Yàlla am na ñu tagg. Nit ñi di tagg nit ñi, Yàlla am na ñu jàkkaarloo di leen tagg. Nga mais ñan la Yàlla tagg? Nga ne Yàlla nee na: wassaabirina fi lbasaa wa darraa wa xiina albaas ulaika alladina sadaqu wa ulaika hum muttaqun. Xool woy bi ni ma rafetee. Yàlla ne wassaabirina fi lbasaa. Yàlla nee na maa ngi tagg ñi nga xam ne su problème amee duñ ko askan kenn, dañuy muñ. Wassaabirina fi lbasaa. Waaye lu la dal rek diw la, lu la dal rek nga ne diw la. Wassaabirina fi lbasaa wa darraa wa xiina albaas. Am na ñoo xam ne lu métti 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 duñ ko askan kenn, parce que ñoom gëm nañ alqada wal qadar, gëm nañ ne ndogal yi ci Yàlla lay jógee. Jullit dëgg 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 mooy koo xam ne nattu ñëw na mu ne muñ naa ko, du kenn, Yàlla la. Du kenn, Yàlla la nag mooy ne du ma réagir, du ma réagir. Bu naree déranger ñi ma reculer, ñàkk du ñàkk fayda. Yonent bi nee na su fekkee man rek maa indi jàmm, waa Màkka danañ am jàmm. Taxaw na ci buntu Màkka bëgg dugg, am droit dugg, am doole pour dugg, am fit pour dugg. Ñu ne ko ah, waa Màkka nanguwuñ de. Compagnie bi mu àndal taxaw ne ko non, da ngay dugg. Mu ne mais def leen nag, ool ma kenn ci ñoom, ma laaj leen pourquoi ñu may interdit Màkka, pourquoi, lan laa def? Ñu ne ko daal neexut ñu daal nga dugg ren, neexut ñu. Boo naree dugg moom bakkan dana tuuti. Bu dee loolu rek, mu ne waa bindal leen ma li ngeen wax, bind leen ko. Ñi bind contrat bi, am ku ne moom du bind sallallahu alayhi wa sallam, parce que bu gëmoon ne yonent la du xeex ak moom. Muhammad rek laa lay bindal, du ma la bindal excellence, du ma la bindal sallallahu alayhi wa sallam, parce que man gëwuma la. Saxaaba yi ne dañuy rey seen bopp suñ bëree, suñ bëggee faar turu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne leen dal leen, dal leen. Islam da lay jàngal, dal leen. Lan mooy problème bi? Ñu ne ko daal dañ ne, mu ne wan leen ma man fi ñu war a bind, ma bind fa mu jeex. Wan leen ma fi ñu war a bind. Maanaam dafa reculer ci yu bëree bëri di la jàngal. Du force. Islam mës na nangu force wala mën naa ko dama koy def léegi. Non, non, non. Mu bind Muhammad ibnu Abdallah. Toujours noonu yi bu ko bëggee indil xeex rek wala nangam rek mu reculer. Waaye xoolal nag, xoolal nag keroog ba muy ubbi Màkka, xoolal nag keroog bu ko Yàlla joxee doole, sallallahu alayhi wa sallam.
Qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Fekk mbir mi mat na. Togg bi tey rek mu ñor, mante ne nañ delloo suñu xel. Togg bi tey mu ñor, mante ne nañ delloo suñu xel. Bu ñu dara jaral yenn yi, parce que Yàlla nee na li sama programme pare na de. Li may programmé, nit ñi nag mën nañoo sabablu, mën nañoo def lu leen neex, waaye nag bëri na ku liggéey amut. Ah, bëri na ku xëy ba ngoon, ku xëy ëppale ko. Est-ce que loolu dégg woo ci dara? Yàlla nee na programme bi man maa ko yore, man maay programme. Léegoo léeg Yàlla may nit wërsëg, ñi askan ko ne baaxul, fu ne ko am rek ñu ne baaxoo. Man de maa ngi sant Yàlla ndax li may ñàkk-ñàkk du ma nangam. Diwit du nangam di Yàlla ko xéewal rek. Nañu rafet njort, nañu rafet njort, nañ delloo suñu xel ci jikkoy Islam. Maa ngi sant Yàlla kat ndax li may ñàkk-ñàkk du ma taxawalu kat. Ah, ki am dafa taxawalu, du ma jaaykati nangam. Ah, ki am dafa jaay nangam. Yàlla nee na am na ñoo xam ne man maa leen di may wërsëg wu rafet, maa leen di falee nu ma neex, maa leen di joxee nu ma neex, maa leen di wërsëgalee nu ma neex. Yarzuqu man yashaau bi xayri xisaab. Dañ bàyyi ñaaw njort di wàcce na kat kat rek ne am na lu muy jaay de, am na lu muy def de, ci lobi nangam la bokk, te Yàlla xam na ne dara leeru la ci. Ah, Yàlla nee na ñii maa leen di def ñu am, ñii maa leen def ñu ñàkk. Am na ñoo xam ne nag nee na ñàkk yi moo gën ci ñoom. Walaw basata Allahu rizqa li ibaadi la bagaw fil ard. Am na ñoo xam ne Yàlla ne su ma leen mayoon rek ñu beew. Moo tax nag man maa ko emele noonu, parce que bu ëppee baaxul ci ñoom. Islam di la jàngal ne la nañ njëkkalante, fastabiqul xayraat, fastabiqul xayraat. Na njëkkalante ci yu baax yi, njëkkalante ci wax lu baax, njëkkalante ci def lu baax. Islam ne la alxikmatu daalatul mumin, fu mu ko fekk na ko jël. Ne la xereñ xam-xam, xam-xam fu ko jullit fekk na ko jël, même sax bu ko gisee ci koo xam ne du jullit. Biñ jullee ay ba pare, dem nañ di ziyaara armeel Yoff yi, ñu gis ñu defaraat ko mu rafet nangam ak nangam, ñu ne ku ko defar sax du jullit. Ma ne waa jullit ñi mënuñoo roy ci lii. Ñaata jullit fi jaar defuñ ko? Ma ne xanaa nit ñi bu ñu njëkkalante, fastabiqul xayraat, xanaa jànguñ ko? Armeel Yoff yi rek, ñaata jullit lañ nomee foofu defaruñ ko? Xaw ma de, benn mbokk moo ma jël suñu dem ci ziyaara, mu ne ma xam nga ku defaraat ma ne ko, mu ne ma diwoo ko defaraat, diwoo ko defaraat. Mu ne ma, ma ne ko, mu ne ma du jullit de. Ma ne ko xoolal lii, fastabiqul xayraat. Ñi war a liggéey nañ liggéey, ñi war a jàng jàng, bàyyi mélange, mélange baaxul. Yàlla ne la man maa tàqale. Mënoo toog première classe, ñu tegal la boisson, tegal la lekk yëpp, nga ne ñi ne ci gannaaw li ñu lekk da nga koy jël. Man te ne sëriñ ak politicien duñ benn. Ku wàcc seen dina boo dem fekk fa borom. Li la waa ji gën a mën, soo ko ci fekkee mu duma la, nga daane sa bopp. Kenn ku ne na toog sa siège, ñu liggéey réew mi. Yàlla wax na ak ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen toppee sama sunna ak Alquran du ngeen réer. Waaye nag bu ngeen defee lu leen neex, jaxase mbir yi, jaxase ko, xàmmeetuñ kii mooy kii, xàmmeetuñ kii mooy kii. Mooy bu baax respect bi day dem, parce que li ñuy wax ñeneen lañ lay wax, li ñuy def loo ñi lañ lay def loo. Te Yàlla mu ne programmé wu ma ko noonu. Ñii dañoo gàtt, ñi ñuul, ñi nekk ministre finance, ñi nekk l'intérieur. Mënoo nekk lépp, mënoo nekk lépp. Taalibe yi mënuñ di la bayal, di la addiyaal, di la nangam ak nangam. Léegi nag lañ amee nga bëgg koo xëccoo ñoom. Ah, xëccoo leen lu baax ci respecté seen bopp. Fastabiqul xayraat, lu tax Yàlla wax ko mooy maa ngi koy xaar ci wax, maa ngi koy xaar ci jëf, maa ngi koy xaar ci melokaan bi. Fastabiqul xayraat. Islam nee na bàyyi leen complexe. Loo gis ñuy def ci lu baax, def ko. Ah, gannaaw di ma ko def rek du ma ko def. Islam ne non, non, ma dundeewu ma noonu. Man dama ne la xam-xam bi foo ko fekk jël ko. Moo tax Yàlla ne la jullit bi mu xam lu nekk moo gën mu réere ko. Même xam-xam boo xam ne sax am na ay conséquences, mu ne xam ko, parce que boo ko xamee du ñu ci nax, parce que boo ko xamee du ñu ci nax. Yàlla wax ci Alquran ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'aada wal fu'aada kullun ulaika kaana anhu mas'uula. Inna as-sam'a wal basara wal fu'aada. Yàlla ne la defal attention, bul wax wala nga taxaw ci loo xamut, bul génne information boo xamut, parce que jàppal ne lépp ci yow rek maa koy contrôler. Nopp la, Xol la, xol bi li muy xaatir Yàlla xam na ko. Am na ñoo xam ne seen jaamu Yàlla ci xaatir kese la. Li ngay dégg, li ngay dégg bu ñu ko waxee, maanaam li nga bëgg a dégg, parce que li ngay dégg moom ngay def. Li ngay dégg du son bi rek de, li ngay dégg mooy li nga appliqué. Parce que mën ngaa dégg dara te déggoo ko, mooy dégg naa ko, mooy defuma ko, mais li nga def loolu nga dégg. Am na ñoo xam ne nag li leen neex rek li ñuy dégg. Yàlla mu ne ba léegi boo ko defee, xamal ne man maa lay contrôler. Inna samaa wal basara wal fuada. Li ngay gis aussi nekkul li ngay seen nii rek, verte la, verte la, ñuul la, weex la. Mais est-ce que xam nga ne weex bee baax? Yow xam nga ne weex bee baax, mais verte moo la arrangé. Yàlla mu ne ba léegi boo ko defee nu la neex, xamal ne man maa lay contrôler, bàyyiwuma dara. Ya Allahu ya Rabbi, comme ni ñu koy waxee àjjuma bu nekk, innal huda hudaaka. Yàlla moo ne njub dëgg-dëgg mooy sama njub. Te sama Alquran mooy miracle bi gën a mag boo xam ne ku ci téye rek, téye nga ci buum boo xam ne du dagg. Nee na loo jàpp lu dul Alquran, yaa ngi nax sa bopp. Aussi koo jox loxo ku dul Yàlla, perte nga. Jaami li ngay dig mënuñ ko. Ñu tëj xutba gi ci xadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam boo xam ne dañ ci war a bàyyi xel. Nee na sang bi nee na mbindeef yépp buñ dajaloo woon bëgg laa fal te bokkuma ci, mante ne. Sang bi nee na ñépp buñ dajaloo def coalition bëgg laa daaneel te bokkuma ci, nee na mënuñ ko. Ci hadisul qudsi Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal tamit ne leen contraire bi noonu la. Ñépp buñ dajaloon bëgg laa lor, bëgg laa indil ay problème, bëgg laa tëj, bëgg laa indil ay conséquences, bëgg laa nangam te mbir mi doo ci dara, mënuñ ko, mënuñ ko. Alquran ne wal aqibatu lil muttaqin. Nga ne ko lan la kon Yàlla? Mu ne fin bi daal, fin bi, ndam li, résultat bi, danaa ko jox ñi ragal Yàlla. Inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. Ya Allah ya Rabbi, yaa wax ne yaa ngi ànd ak ñi ragal Yàlla, Yàlla ñu ci boole. Ya Allah ya Rabbi, yaa wax ne yaa ngi ànd ak ñi rafetal, Yàlla ñu ci boole. Ya Allah ya Rabbi, suñ cër yi moomuñ ko, yaa ci def, Yàlla ñu ci def lu baax. Ya Allah ya Rabbi, suñuy bët moomuñ ko, yaa ci xool, Yàlla ñu ci xool lu baax. Ya Allah ya Rabbi, suñuy xol moomuñ ko, yaa ci xaatir, Yàlla ñu ci xalaat lu baax. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may xitaamul misk. Ya Allah ya Rabbi, noonu yi socc seen bëñ bëgg a ree Sénégal, Yàlla bu ñu ree. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci fitna ak balaa ak xëccoo ak xeex. Ya Allah ya Rabbi, na nga defoon ci muhaajir ansaar ñu nekk benn, ixwaanan ala sururin mutaqabilin, ñu ngi la koy ñaan, sa doole jógu fi, Yàlla ñu ko may. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga def ci Sénégal bëggante. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga def ci Sénégal naataange. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga def ci Sénégal jàmm. Ya Allah ya Rabbi, ku ñu bëgg a dominer, Yàlla nga ko dominer. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu wan ne dëgg mu ngi nii te Yàlla nañ ci mën a topp. Ya Allah ya Rabbi, ki ami caaxaan, Yàlla nga ko nërmal, Yàlla bu ko kenn gis. Ya Allah ya Rabbi, ku bëgg a jël réew mi ngir lekk suñuy alal, ngir not ñu, Yàlla bu mu ko jël. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, mënuñoo tànn, Yàlla ñu tànnal ku baax. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu tànnal borom xam-xam. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu tànnal borom jikko. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu tànnal ku óor. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu tànnal koo xam ne nii borom jàmm la. Ya Allah ya Rabbi, óoluwuñ kenn ku dul yow. Ñu ngi taxaw sa buntu gannaaw bu buntu yëpp tëjee te sa buntu tëj. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi fëgg sa buntu, Yàlla ñu ubbil. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may jàmm, ñu xam ne jàmm la. Wax nañu àjjuma heure nangu ñaan su fi imaam bi toogee, na ngeen ñaan Yàlla toolu, Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو غيرك، ليس لها من دون الله كاشفة. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.